Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maa ngi doog a xam ne Zal Mbaye moom moo doon neexal TikTok bi. Kii naan jël ma, lan moo tax ma di la jël? Non, na procureur li libre Zal. Arrestation yëpp soxor la rek. Waa noonu wax dëgg Yàlla gënant bi, procureur dafa war a libérer Zal parce que Zal manqué nañu. Man mii damaa namm Zal. Jéeri ngoone heure bi rek mu tàllaay fam teg daraay. Xam nga ban moo neex? Instant bi baaba ñëwee ñu koy concurrence ak baaba Zal, temps yooyu dafa gën a neex, neex gu bees tàq goo xam ne Zal Mbaye baara mbay bi da koy aj ba ci kaw. Biñ naan ko xeewi nga, xale yi di dem naan ko Fayland. Zal neex neex gu bees tàq. Heure bi rek daa daan xaar rek jàpp Zal, dama koo bëgg. Heure bu taalee live maa nga fa. Waaye procureur wéet nañ nag, amuñu nëbboo, amuñu nëbboo. Procureur amuñu nëbboo. Xam ngeen lan la? Gis nga Ouzin Keita du kaa. Ouzin Keita buñ ñu ko tëjalee tamit, waa police bu deewee ci seen loxo, yéen a ko rey. Dèjà Ouzin Keita wérut. Ouzin Keita dafa amee cardiaque, Ouzin dafa amee feebaru xol, yooyu yëpp mu amee ko ak asthme. Yaa ngi dégg? Ah waa baax na, libéré wuñu Ouzin Keita. Ah kon noppi naa, noppi naa. Man daal kaaw mu Ouzin, Ouzin sama xarit la, wax dëgg Yàlla gënant bi dafa am ñu may kaa ak ñu ma dut kaa. Ouzin sama xarit la, sama ami d'enfance la. Wool leen ko fii daal ñu waxtaan, kaf mbeeraay fo. Loolu laa xam ci Ouzin. Ah, Ouzin il est toujours en prison. Man xam nga fi mu toll nii, xuloo ma, xeexu ma, werante bi jël leen lépp, werante ak kenn. En tout cas daal ci sama harmonie bopp laa nekk. Discuté wu ma, xëccoo ma ay cas. Bàyyi leen ma ma rendre Zal Mbaye hommage. Discuté wu ma, xëccoo ma ay cas. Tey le 8 mars, Zal Mbaye tey la anniversaire. Jéeri ngoone Maalaw be Samba kuli ma ca singi ndaat balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy. Ci sama jàmm laa nekk, xuloo ma ak kenn, xëccoo ma kenn ay cas. Man damay ambiance, lii damaa bëgg ngeen xam ko. Ouzin, ah kan laa leen di may? Tapote leen live bi, ñu ngi may signalé. Xale dabalaa kii naan jël ma sa urgence. Waaw, tëmbal tëmbal bi nuyu naa la. C'est que xam ngeen lu tax man ci game bi ngeen ma bëgg a dugal. Man nekkuma foofu, jotew ma ak kenn ak salaam. Ci sama jàmm laa nekk, weeru koor laa nekk. Ci li ma war a wax laay wax, ci lu ma neex. Sama panel maa ko moom, ku mu arrangé wul nga dem ci beneen panel. Mais sarax leen ma rek, xëccoow ma, histoire ma, coowu ma. Kii nii lu mu wax Rox, est-ce que woon nga? C'est que jàmm dafa neex te man ci jàmm ji ma nekk nii, man xam naa ne ça m'a fait du bien. Bu ma stressé woo bëgg a reetaan, ma teg xuloo Zal ak Zo Balde Gypsy. Waa tubaarikàlla, maa ngi rendre nag jigéen ñëpp hommage. Ajaratu Minti Fall, maa ngi lay rendre hommage. Sama yaay ji ajaratu Ndeela Fall, sama yaay jooju di la rendre hommage ci 8 mars bi. Ajaratu Amina Poté, maa ngi lay rendre hommage. Kii lu mu wax? Damaa sonn ci kii. Kii nee na xuloo Zal ak Zo Balde. Damaa sonn. Zal kay ñëpp la xulool, maa ngi moom. Kii naan ma jël ma. Yow mii la moo tax ma di la jël? Lan la? Ma jël la léegi, jël naa la, mbaa jàmm la? Man damay ñëw coupé léegi sax.
Suba su maa lay ziare.
Delloo siyaar sëñ bi.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Pourtant Temps yi da nga def live, damay demande bu sonn, mais doo ma jël.
Maa ngi sant Yàlla bu wér. Non, xaw ma la, looloo tax.
Waaw, d'accord, xam naa damay abonné ci yow yàggul nag, mais man Yàlla xam na ne da nga ma neex, dama la bëgg, da nga ma neex, wallahi lazim.
Ndeysaan, maa la raw.
Loolu kese, dama la yàgg bàyyi xel, Topp.
Gypsy itam ma seen live.
Dama la Dama la yàgg déglu, yàgg la bàyyi xel.
Dëgg la kay, billaay yow. Ndeysaan, dëgg la.
Man maa ngi Maa ngi Dakar, mais vraiment da nga ma neex ak Serigne Touba, billahi.
Dëgg la.
Ndeysaan, fii la ëppee, frère, fii la ëppee.
Danga ma neex, danga ma neex. Yàggoon naa la bëgg Mais à chaque fois xam nga rek mooy loolu.
Fii la ëppee.
Fii rek laa mën a jaar pour dégg la daal.
Dëgg la, dëgg la, amul benn problème. Après naa la jox sama numéro.
Pour nga jël ma fay ko ma mën a ma mën la dégg daal affaire yooyu.
Ah waa ba amul benn problème, kontaan naa.
Ku la sopp laa, ku la sopp laa. Message naa la TikTok sax après pour doon la kii, mais xam naa gisoo ko.
Ah waa, su ma wàccee léegi nii dinaa ko xool, ma wàccee léegi xool ko.
Après nga envoyé ma, waaw, après nga envoyé ma sa numéro TikTok, dégg nga.
Waa, amul benn problème, amul benn problème.
D'accord, waaw, nekkal ci jàmm, amul problème, d'accord.
Waaw, dinaa ko.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci, merci beaucoup. Mu ngi noonu. Léegi man maa ngi ñëw coupé live bi. Kii nee na xuloo bi, barki Serigne Touba Mbacke Zal kay, bàyyi léegi ma toog ci suuf, bàyyil ma toog ci suuf, mais procureur dafa war a bàyyi Zal. Pour yéen ñi di ñëw di fi bind ay turu président, sarax leen ma, dimbali leen ma rek ngir Yàlla. Sama level eggagul ci ay président, sarax leen ma rek. Réew mi jaxasoo na, j'ai vu tout, mais sarax leen ma rek ngir Yàlla. Man musuma am ak état problème te ñaanuma Yàlla am ak état problème. Man caga ji laa amal problème, caga ji laa joteel, caga ji laa jottanteel. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bu leen ma dugal ci ay affaire état, politique ma. Waaw kay, en tout cas daal may troisième dame chéri Sonko, loolu Yàlla def na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Mais bu weesoo foofu falaayam, je m'arrête, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga lan moo garaaw? Nit ki mën nga def problème yépp, après mën nga dem Sénégal, mais gis nga état mënoo koo attaqué di dem Sénégal. Te man damay dem Sénégal, wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que dama faa am samay ginaar yu ndaw yoo xamante ne ginaar yu mag yi ñu ngi jur cuucu ndaw yi. Maa war a defaraat ngunu ga, aménagé waat. Fii lenn rek nga mën a laal muy état, ñu opposé la, nga wàcc aéroport. Caga ji moom ta ñu kenn ñu tëj la kaso. Waaw, caga ju ràmbal ji ak caga ji amut client ak gainsman yeeg mballukat yi may xulool nii guddeeg bëccëg suba ngoon, ñooñu moom mënuñu maa téye fenn ci àdduna. Man je suis très intelligente, dofuma dina jàpp ma. Mosoo leen maa gis mu dugg ci ay affaire ministre, mosoo leen maa gis mu dugg ci ay affaire président, parce que je ne suis pas bête, ich bin sehr schlau, wax dëgg Yàlla yonent bi. Am naa droit nag bëgg ki ma bëgg, nekk troisième dame rara du noonu, waaye nag am na yoo xam ne non, jotew ma foofu, wax dëgg Yàlla. Sax leen ma rek, dimbali leen ma rek, jàpp leen ci rek fi ma ko jàpp nii temps la. Ah di waa léegi 93 yi ni ngeen di bind pour lan la? Man Sonko rek, Sonko seul, Sonko rek laay topp. Xanaa loolu nag kenn du ci tëj kenn. Ah, te man Sonko bëggee ma ko politique. Ah, Sonko, je l'aime, je le gainze. Ah kay, après nag vie privée am ak yi muy def noonu, man loolu intéressé wu ma, mais en tout cas daal xam naa ne je l'aime, jeex na. Xanaa bëgg naa diw nag, kenn du ci tëj kenn wala boog. Ah, sarax leen ma rek de. Léegi Momo rara bu rox, léegi Momo rara bu kan mooy Momo ci rara? Continuer hommage bi, kan lay rendre hommage ti? Déedéet, lii man dofuma dina jàpp ma, kenn du ma dugal. Man darul loolu sax, man damaa nekkul sénégalais sax, man je suis d'origine sénégalais. Je suis d'origine sénégalais. Ouais. Je ne suis pas sénégalais, je suis juste d'origine sénégalais. Kon vos trucs là, moi je ne suis pas dedans parce que je ne suis pas sénégalais vraiment, je ne suis pas sénégalais. Je suis né juste là-bas, je suis d'origine. J'ai des d'origine sénégalaise, mais je ne suis pas sénégalaise. Ah, gis nga tey ji, tey damaa demoon woote ji na déedéet. Kon nag wax dëgg Yàlla, problème mu sénégalais vraiment, loolu sama yoon nekku ci, parce que toos de mu ngi yërëm tëllu. Kan mooy yërëm tëllu foofu?
Waaw, jay naa ngi noonu sama waa ji. Ah, man dofuma de, je suis très intelligent. Man xanaa xamoo coow lee fi nekk rek. Waa jay naa, sama jay naa d'amour ak a baax, sama donateur bi bëgg ma di ma teral tout le temps. Jay naa, xanaa xamoo man wax jee fi nekk rek. Man ma wàcc kenn du ma téye. Ñaara mën a tax nga bañ a dugg ci réew ak wala président wala genre truc yooyu. Man gisoo leen ma, du ma dugg ci yooyu. Mais nag bu dee caga ji moom daw ma ci ñoom dara. Waaw, caga ji moom mënuñu maa yàggal fenn, parce que man ba ma dalee xuloo ba tey ay caga laa fi xulool ak nit ñu ay doomaraam, ay ñu tekkiwu dara, ay caga yu retraité toog di sëy, ñu amul client, ay influenceuse mbarakata yu tekkiwul dara. Ah waaw, waaye yow tuutee ngi noonu sama doom ji soxor dagg. Waaw, tuuti, merci beaucoup doomu ndeyu mignon teguma la. Ah, kaa leen waxante dëgg. Ah, ba ma dalee saaga ba te xuloo ba tey fii, est-ce que damaa xuloo ñoo xam ne dañoo tekki dara? Parce que da leen di napp di xulleeku di wax naan ni ngeen foog ne yi muy wax noonu, waaye man mii, man ci sama kanam, man ku ñëw zéro franc ngay doon ci sama kanam. Man duma complexé. Kan amoo chic, amoo chic daa tekki dara, kooku gën a pett ñëpp, kooku di toog di wax ay waxu bàngala. Xanaa xamoo mama naa Dangote li ma ko wax da koo metti woon. Ma ne ko demal nga liggéey, nga fay sa retraite, li ngay def nii du liggéey. Loolu yàq na àddunaam. Mu dem taalal ma live naan c'est Rox comment là, une profil bizarre bizarre là, c'est une fille qui n'a pas heureuse, même son visage là. Ma ne ko sa yaram bu dëgër nga mel ni Dangote. Maman Dangote jooy ba wadd. Ma ne ko va chercher travail, c'est mieux que tu restes ici à la maison, tu parles des trucs de Bangala. Va chercher du boulot et tu payes ton retraite. Kon xam ngeen ne Rox du ragal. Rox mi boole Togo, benn Burkina Faso ci benn ngoon. Yaa ngi dégg amoo sig mii nit ñi di fa woote, ku nekk mu lay wàññee ko toroxal. Ma récupérer ko ba mu ñëw de récupération de l'heure, teg ko lu metti, ne ko va chercher travail et payer ton retraite. Xanaa xamoo loolu koo ko wax àddunaam yàqu. Europe fii ku fi nekk te liggéeyul, ngay liggéey, ngay xuloog moom, ne ko acca va chercher boulot et tu payes ton retraite, tu vis dans le social. Loolu kenn bëgg koo dégg. Kii jël social sa bëggul nit ñi xam ne day jël social. Ah, abi sama doom jaa ngi noonu, mama Dangote loolu laa ko wax, waaye bloqué bi ma bloqué, damaa bloqué bloqué bu te am jom, moom la ma bloqué. Ma ne ko man de seetaanu ma la sax ba nga may bloqué. Rox su xanaa doon ndogu sama diggante Yàlla. Waaye dama ne boo bëggee ginaar yu neex te fere, ginaar yu suur, nga togg ko ci heure mu ñor ci heure, tubaarikàlla macha Allah, ginaar yu baax. Ana sama sponsor bi jaay ginaar gi? Ana mu xolal sama waajaa ngi nii. Nga bëgg ginaar yu ñor, tubaarikàlla, ay ginaaru olof, ginaar yu saf, ginaar yoo xamante ne lekkuñu pondeuse, ay ginaar yoo xam ne tubaarikàlla dañuy lekk lu saf, lu ñu romb cof ko. Ah, da ngay woote tubaarikàlla la princesse des ginaar. Woowal ma ko ci 76 667 03 62, mu jaay ginaar jonga. Sama waajaa ngi noonu, ginaaru korité bu saf te neex te tubaarikàlla dëll te am ñam. Boo ko bëggee da ngay woo sama waa ji 76 667 03 62, moom laa àndal ci korité gi. Ginaar yu mel ni jàmm, ginaar yu baax, mu jaay leen ko. Jaayul ay ginaaru ki, ay ginaaru olof lay jaay. Kii naan ma Ndey Daba ci loo nekk yow moom ma woowee Ndey Daba de xam nga ma. Waaye nee naa la boo bëggee kër gu baax nga am ci terrain yi, tubaarikàlla macha Allah, cité diaspora, loolu boo ko bëggee da ngay contacter Aram. Loolu soo ko bëggee da ngay contacter Aram da baax immobilier. Xam ngeen ko, moom mooy jaay terrain yu meilleur yi. Bambilor mu ngi koy dëbb ba mel ni suul ak bëgg a jëg Dakaaru suutam mbaay. Tamit boo bëggee Senteur bu baax nga xeeñ te mu xeeñ lu neex, gowe gu neex, da ngay contacter tubaarikàlla Mbàkke unique, da ngay contacter soxna Faati Sidi, borom senteur unique yu neex yi ci digg réew mi. Mbàkke Mbàkke boobu sama sëriñ bi, danga koy woo ci 77 638 19 16, mu jaay la lu neex. Borom senteur Mbàkke Balla Aysa, jeeg bu baax bi, jeeg buy sëy normal, jeeg bu nangoo liggéey bi, macha Allah. Sa jikkoy maam rek nga toogee ci digg réew mi, Mbàkke Balla Aysa. Rox seul, j'adore gravement, maa la raw. Waaye tamit buñ jógee ci loolu, boo bëggee cheveux da ngay dem ci borom marché. Borom marché di démb daa mel ni ku ma xaw a mere. Mamita, est-ce que démb merew ma? Daa mel ni démb damaa mere de. Démb de bi muy wàcc sax yëguma ko. Kii lu mu wax? Au tardé naa. Waa kay fàtt nit ñi. Fi mu toll nag reposé wu nañ, noppi nañ. Fi mu toll dal nañ, may nañ nit ñi jàmm. Roxu débloqué 1000 personnes, Yàlla tere débloqué wu ma kenn. Tey jii rek am na ñu ma bloqué waat. Tey rek am na ñu ma bloqué waat. Tey kee laa romb mu taf ma, Gambien bu pertal boobu nga xam ne bi mu nekkee xale dañ koo luqati. Ami olof dafa xaraam bi nekk Angleterre. Barki Sëriñ Tuuba, ami de laa romb mu taf ma, ma gis ñenn ñi naan ko xaw ma lan, ma xëcc leen ñoom ñëpp, bloqué leen, toog jàpp sama ñaambur. Ami nga xam ne Angleterre la ne mësta liggéey, dof la, ay këyitu dof la yor. Xoolal ami, xaaral ma xool fi kii doon théâtre yi. Ami olof, ndax dinaa ko gisaat fi mu doon théâtre yi, ñëw ne nijaay ami olof. Xaaral, ami de heure bu fayee man lay cokkaas. Ami olof am na fu muy théâtre.
Maa ngi nii dugg bay ñibbi. Mbuus gi ma téye ko mu dagg. Ñu ne fañ may jox beneen mbuus, may leen noppaliku leen. Def suma cosaani ma. Maa ngi nii dugg bay ñibbi. Mbuus gi ma téye ko mu dagg.
Xaaral.
Ñu ne fañ may jox beneen mbuus, may leen noppi.
Xaaral woon la fi, xaaral ma woon la fi ami di théâtre, naan nijaay, naan ko nijaay damaa wëggi woon, damaa fari woon déef. Xaaral, ku neex rek ku toog, dof la, dof bu neex la bu nekk Angleterre, xëyul gontul. Waaye léegi man lii moom nu mu mën a nekkee ni? Xaaral ma xool fi ami di théâtre. Xaaral, xaaral, di fóot ci mbedd bi. Xaaral ma wala fi mu tegee paan yi noonu bii nii day lekk te xoolal loxo lay lekkee, jàpp ko di ko jamb jamb yoo xam ne te noonu la ami salté. Xoolal yow ami xaraam, sa naw lay ñëw di liggéey, ngay xëy di togg supp kànja di jamb, dafa xaraam bi nga doon. Voilà.
Njaay ni dikk leen lekk. Tey maa togg suppu kànja bu gaaw boo xam ne def ci sungu fi laalu guy. Maa namm supp te fan yii yëpp maa bañ a lekk.
Xoolal, xoolal.
Muy ceeb def suma yaram yi may wàññi.
Xool ko.
Nit ak lu mu xam.
Xoolal ni la koy jàppe di ko jamb, xoola.
Ak lu mu xam. Nit ak lu mu xam. Batanse bi ma ci def de, ma ko cee def ngir xaw ma jaxatu.
Xoolal.
Batanse bi ne ci néeg bi ma bañ mu yàqu.
Xoolal nii la nekkee Angleterre. Su weer bi deewee, yaa ngi dégg, waa famille Lady Jana fay ko. Buñ ko fayee mu togg suppu kànja. Xaara.
Lii de am mangoro la boo xam ne 3 fan xam na ko ci firij bi. Waaw, barki démb la ko aadi jël dagg genn wàll gi lekk ko. Ma koy xaaye ne bu mu lekk mango bi lëmm, mango ba seer bitim réew. Waaw, mango bi lëmm aadi moom kenn du ko lekk. Ñun ñett ñoo war a bokk benn mango bi. Aadi su lesee genn wàll gi.
Xaara, bii neexul.
Dikk leen lekk ñeleng.
Xoola ñeleng la, ñeleng.
Dikk leen lekk ñeleng gi ngeen ñeleng gii Sénégal lañ koy defaree di ko jaay Europe gii.
Xoola ni muy jambe.
Findi bi.
Xoola, xoola.
Bismillah, uy fa tàng.
Waa, dina tàng de.
Te seeru de, waaye sénégalais duñ ko jënd, duñ ko lekk.
Doomi xaraam ci xëyoo gontoo, boo xëyee waa famille lay di janaa di la toog, sa morom mi ne Angleterre ñëpp di liggéey, xool ko.
Xoola saal bi mu jël ay natatu sumbara la fa teg, meesu Sénégal, gerte kemb. Xoolal, regarde, la teg ci saal bi di jaay ay natatu.
Fa tàng ndaw ñele ngi supp laalo guy gu neex. Sénégalais duñ ko lekk te duñ ko jënd. Xam nga lu ñuy lekk? Ceeb.
Xoola, xoola li muy fase.
Tey piya laa leen indi di leen wax piya. Piya lu ne lay faj.
Attends, je viens d'envoyer ça.
Xaaral. Waa fii ni la doon fóote, fóot maa ngi nii.
You could say please.
Angleterre la nekk nii de, Angleterre. Xool ko muy Angleterre la nekk nii di fóot ci mbedd mi.
And I didn't want to disturb her. So I locked the door and the key is inside. I put the key inside from the letterbox. Need the key, they don't have to come down to take it and
Angleterre muy fóot ci mbedd mi, xoola, gis nga.
The soap I came with was this bowl. And as you can see, it's still not enough. It's not soup.
Xoola.
So they had to get up anyways.
Angleterre la nekk di fóot ci mbedd mi.
I mean, they just had to get up.
Voilà.
Look at the time and the sun is shining. So I thought, let me just ask her to come out. And she said, to sleep. And every time. And this is hers. Some of these things are hers. Okay, even one of the dress here is hers. This one. And this is hers. And I don't know what else. These children.
Angleterre de, Angleterre am machine à laver. Gibson, allo, laay sa pisan. Xoolal, Angleterre la nekk. Mu ngi la kii nee na xoolal, Angleterre la nekk, teg ay paanam ci mbedd mi di fóot. Xoolal, xoolal, xoolal yére yi, xoolal.
Hey, Allah, no problem, Allah.
Xoolal, xoolal yére yi mu juug.
You could say please. She said she was sleeping and she left her sleep. I'm supposed to say please to her. By the way, I did not want to wake her.
Gis nga.
And I didn't want to disturb her. So I locked the door and the key is inside.
Xoolal boobu daa ñëw naan salaamaaleykum nijaay. Kan moo seetaan théâtre ami bi? Xaaral, xaaral ma wëri ko fi muy théâtre. Nan ko nijaay, nan ko nijaay, damaa wëggi woon ma fori ndéef ma ñëw ba pare. Xoolal, moom dong moo nekk këram de. Xoolal muy théâtre, kenn nekkul ci kër gi. Mu jékki saa yenu salaamaaleykum. Xaaral, dafa jékki saa rek fëgg dugg ci saal bi naan salaamaaleykum, te xoolal kenn nekkul ci saal bi de.
Attends.
Léegi daan ne nii nijaay, xam nga damaa demoon wëggi, bi ma wëggee ñëw ma jox fas wi mu naan, bi fas wi naanee ma dem fori ndéef.
Niemals.
Xoolal vidéo mi bëri dafa deñ. Xoolal ay yéet la yor ci saalam beeg ay géej ji konga.
Gis nga lii.
Xoolal yéet ak lépp.
Jigéen joo xam ne boo seqoo sa jëkkër dooy mën a tooy wala ngay am problème, surtout yéen jigéen ñi nga xam ne fañ leen xarafal ngeen di ma kool di wax ne yéen ngeen di am problème yi.
Xaaral, am na beneen bi may wër laa gisut. Xaaral sax man ma coupé walaay bàyyi ami mii. Xaaral, boobu laa wër bi muy théâtre. Am na bu muy théâtre. Oh, supprimer violence. Xoolal vidéo am yëpp ay violence dañ ko def.
Salaamaaleykum. Fendel laa.
Waa.
Fa am soccu groupe buñ ma may, waaye soccu groupe bi.
Xaaral, du bii. Vidéo mi bëri dañ koo signalé. Kay sa.
Niemals.
Xaar leen ami, damay bàyyi ba télécharger vidéo am yëpp ma def live spécial ngeen seetaan ami boobu noonu. Dinaa ko wëri fi muy théâtre, fi muy ñëw noonu yenu paan bi daal di dugg ci salle bi, daal ne salaamaaleykum, daal ne ko nijaay, damaa demoon wëggi fas wi, bi ma wëggee après damaa dem forindeef. Billaahi jéeg daal ne ko nijaay, xam nga àll bi yombul, àll bi boo demee te xoolal moom kese la de, moom dong moom mooy wax loolu. Xaaju guddi laa toog di ko yuuxu ci sama kër gi. Ami xoolal di théâtre, jékki saay daan ne ko xam nga fii daa metti daa ba kii lu mu wax. Ami olo dafa bari doole, moytul yow. Man damaa faale ami. Ami ñaata yoon lay xëy di ma taf? Ami mënta toog ñaari fan te tafu ma di. Ami mënul toog ñaari fan te tafu ma. Ami Nga xam ne dofu Gambien yi dañ koo classé teg ko wérut. Moom mooy ki nekk Angleterre di jël ay yére di ko jóg ci mbedd mi di fete. Kii dafa wér. Moroomam mi di liggéey, mu jël saalam boobu def fa régal laalo pëndëx ñalañ sungufu cere. Kii ne nii bu ko may bës yow man dooma bàyyi man jamono ji man ku ma kii lan la may wàññi. Ami dof bi kii dafa wér, daa bëgg bës di man de chaque jour mu taf ma, man faalewu ma ko. Man kay bu subaa incha Allah dinaa télécharger vidéo mi. Et gars yi, maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ko.
Dugg si mooy comme kaaw Iman Traoré rek. Xam nga Iman ñu ngi ko jàppee affaire célèbre. Ñu bëri ñu ngi doon njort ni peut-être lu tax ñu ubbi information judiciaire mooy mbirum lesbianisme, njort nañ ko ci. C'est le même cas. Ñoom dañ leen jàpp moom ak 10 personnes ci affaire drogue, parce que ci benn barab lañ nekkoon, benn appartement. Donc biñ fa nekkee di tux ak di kii ak ay savari mouche, comment tu vas, di ak ay sinébar. Sinébar mooy drogue, parce que moo bi TikTok daf koy tëbal. Donc loolu laa bëggoon leeral. Léegi nag lu jëm ci mbirum ñaari tur yi, toppaguñ ko, kiiwaguñ ko, nu mu tuddati, waxaguñ ne loolu lañ koy toppee, mais affaire drogue bi moo tax ñu arrêté ko ba placé ko en position garde à vue. Donc loolu laa bëggoon leeral par rapport ak arrestation wam Ouzin démb ci affaire borom ñaari tur yi. Donc 10 personnes yëpp ak y compris moom Ouzin, ñoom ñëpp placé nañ leen en position de garde à vue. Je pense que fii ak suba wala ginnaaw suba dinañ am lu ñu leer par rapport ak exactement moom yan chef d'inculpation lañ koy toppee ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Donc su ma jógee ci loolu, waxoon naa leen dossier Pierre Robert bi dinaa si gën a yaatal, mais wax fa dëgg Yàlla démb amoo woon temps pour gën a xuus ci dossier bi pour que mu mën a ñëw tasal leen dossier bi. Mais jàpp leen ni ñi ki nga xamante ne ñu ngi ko doon localiser États-Unis pour lancer ko mandat d'arrêt international, jàppaguñ ko, mais lancé ñu ngi ci procédure bi. Sûrement Interpol dina si ñëwaat. Mais kaw Pierre, dossier Pierre Robert bi moom dama si bëgg a jël sama temps creuser ci ba mu gën a leer. Su ko defee ma expliquer leen de A à Z, avant arrestation wam, pendant arrestation wam ak fan la dossier bi jëm. Comprendre ngeen? Su nekkee dossier ñoom Zal Mbaye bi aussi, non, dossier yi du benn, du benn. Ah, bu leen ko mélanger, du benn. Dossier Pierre Robert bi boobu 14 personnes lañ ci jàppoon. Loolu waa section de recherche bu Colobane, asafula waa division des investigations criminelles ñoo leen jàpp. Mbay beeg ñoom Pape Cheikh bi, waa brigade de recherche bu Kër Massar ñoo leen jàpp. Présumé borom ñaari tur yi ñu jàpp Faidherbe ñoo leen jàpp. Donc ay différents dossiers la yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom, mais am na ñu jàpp ne am na lu leen relier nag, mën na nekk ci côté blanchiment de capitaux bi wala association de malfaiteurs, mais ay dossiers la yoo xam ne bokkul, te bokkul aussi ak dossier wu bi waa section de recherche bu bi. Je pense que loolu mooy évolution bi am par rapport ak dossier, ñaari dossier yooyu. Li mus ñëwal.
Ah, journaliste bu mag bi, sama waa ji lalaa, yaa mën, yaa maîtriser, yaa xam, yaa jàngoon bu heure jàng jotee. Non, développé, parce que man cas bi daf maa rëcc. Lépp benn la wala dossier yi dafa bokkul? Ñun dañoo xaw a réer Instant yi.
Non, dossier yi bokkul. Non, dossier yi bokkul. Xam nga Ouzin, arrestation ci affaire drogue lañ leen jàppee, comprendre nga? Mais dañu ne mbirum affaire mbirum borom ñaari tur yi dañ leen ci soupçonné, mais wax fa dëgg Yàlla waxuñu ne si la bokk. Moo tax man leen dossier yi bokkul, bu leen ko kii, bu leen ko boole. C'est pas parce que affaire ñoom Zal Mbaye bi ci lañ ko jàppee, bokkul. Il faut ñu bañ a mélanger. Léegi nag bu fekkee topp nañu ramification yi, mën na am mu am concordance. Su ma nee concordance mooy ci ramification yi mën na am mu lié, mais pour l'instant ba fii nii ñaari dossiers yi bokkul. Pour ngeen comprendre, ñoom affaire borom ñaar affaire drogue lañ leen doon lañ leen tegee loxo, mais thèse acte contre nature wala borom ñaari tur yi Dàquñu ko, dañ leen ci soupçonné. Xam nga, soupçon n'est pas égal moom la. Donc loolu enquête moo koy leeral, te placé nañ leen en position de garde à vue. Donc ñu ngi xaar ba xam exactement loolu dina bokk ci liñ leen di toppee. Mais ñaari dossier la yoo xamante ne c'est pas pareil, bokkul. Leer na foofu, Rimouche?
Leer na naññ.
Waa kay.
Kon ça veut dire que su fekkee ñu ngi vérifier seen téléphone yi, bu dee am na preuve, mun nañ leen topp si loolu.
Effectivement. Mais amaguñu preuve buy wane ni voilà.
Affaire yi mun na jur ñu def test. Mu positif wala mu négatif.
Waaw, mais loolu fi ak lundi lay gën a leer, parce que xam nga instant yi fin de semaine la ñu nekk. Fi wëg
Waa léegi Ouzin dañ ko bàyyi?
Non, dañ ko placé en position garde à vue.
Ah, mi ngi garde à vue.
Mooy Garde à vue. Garde à vue nag, boo ko déggee mooy demagul ci déféré guñ ko, maanaam demagul ci procureur pour que procureur élément yi ñu ko indi mu xam ba xam dañ koy jàllale wala da koy téye wala da koy bàyyi. Mën na am tamit ñu bàyyi ko, mais souvent arrestation lu jëm ci wàllu sinébar, non, lu si ëpp duñ la bàyyi nga ñibbi, à moins que ñu bañ a am preuve, surtout preuve à l'appui. Bu fekkente ne dañ leen fekk ngeen yor ko moom, loolu dina jafe lool pour ñu relaxer la ci. Mais Ouzin placé nañ ko position garde à vue. Léegi moom day xaar ba ñu defeere ko. Suñ ko defeeree, ñu xam ba xam procureur la moom, parce que moom mooy maître des poursuites, il instruit à charge et à décharge. Léegi procureur moom mooy décider ba xam moom liñ ko indil ci enquête yi, liñ ko indil comme preuve, liñ ko indil ci information, ba xam ci lay sukkandiku pour mandat de dépôt ko wala mu ubbi instruction, maanaam mu yóbbu ko instruction. Instruction soo ko déggee mooy mën na toog lu tolloog 6 mois ferme yoo xamante ni dina ko toog pour ñu soog ko àtte. Loolu mooy instruction. Wala mu ubbi information judiciaire wala mu def délégation judiciaire, parce que loolu boo ko déggee mooy nu mu tuddati, loolu boo ko déggee mooy am na lu ñu njortu ne yow benn nit defoo ko, parce que Ouzin en réalité biñ koy arrêté, 10 personnes lañ.
Voilà, kenn déggatu la de. Appel bi, sa appel bi déggatuñu la, sa appel bi. Ah. Baax na, yaa ngi doogu ñëw, dégguñu la woon.
Ok, alors su ma waxee loolu, dama ne xam nga am na ñoo xamante ne 10, xam nga 10 personnes lañ jàppandoo ak moom. Donc cela veut dire que mooy 10 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen, loolu dafa nekk réseau. Donc forcément foog information judiciaire ñu ubbi ko pour ñu xam su nekkee réseau la, réseau boobu noonu kan ak kan la, ñen ñoo ci bokk, même bu dee toppee guñ leen lu jëm ci borom mbirum borom ñaari tur yi. Parce que affaire sinébre boobu souvent lépp fa lay déparé. Wax naa ko léegi, le cas de Iman. Iman, affaire mbirum drogue lañ ko doon toppee, te gis ngeen dem nañ ba ci biir ñu ubbi information judiciaire, placé ko sous mandat de dépôt, te dàquñu woon ne thèse lesbianisme mën na ci génn, même su fekkente ni évoqué wuñ ko. Est-ce que comprendre nga? Donc loolu la. Donc loolu léegi nag doo anticiper ci dossier yi, maanaam doo xaw ma na laa koy waxee, bu ñu wax ne affaire borom ñaari tur yi lañ leen toppee, déedéet. Liñ leen di toppee mooy dañ leen bett, dañ leen fekk ci benn appartement ñuy tux, ñuy utiliser sinébar, ñu teg leen loxo, ramasse leen, yóbbu. Léegi nag mbirum acte contre nature bi, gis naa ne ñu ngi ko bëgg a jël mettre ko au devant des faits, fekk na loolu toppee wuñ leen ko. Léegi nag ñoom dañu ne soupçonné nañu. Xam nga soupçon ak lu nekk ak lu nekkagul bokkul. Léegi nag loolu peut-être bu ñu defee mandat de perquisition seen kër yi, wala ñu def, wala ñu it xool seen téléphone yi, fouillé ko, peut-être thèse boobu noonu ñu njort mën nañ ci am lu leen leer. Loolu nag enquête moo koy leeral, ak comme ni ma ko expliqué, bu ñu ubbee information judiciaire wala bu fekkee joxe nañ dossier bi juge du premier cabinet wala deuxième cabinet wala doyen des juges, su boobaa nag moom mooy définir dossier bi fu mu jëm. Yéen doo leen ma may ngir Yàlla ma live. Donc loolu mooy définir exactement fan la dossier bi jëm, lan moo ne nar a nekk suite bi. Mais tant que déféré guñ ko, parce que en réalité buñ la xasee ba teg loxo, xam nga loolu mooy procureur jot na ci information bi. Donc yow obligatoirement foog nga ñu déféré la. Procureur moom mooy décider ba xam dañ lay defee, dañ lay mandat de dépôt Wala dañ lay relaxé wala da ngay dem instruction. Donc loolu moom moo koy leeral. Je pense que foofu leer na.
Fu leer na naññ tamit.
Voilà.
Détaillal ngeen ñu ko.
Léegi ak ban question nga amaat?
Ak Ouzin.
Waaw.
Moom dafa weddi que moom nekkul si yooyu noonu, mais yow jàpp nga ne furux buñ doon di def noonu délit la?
Waaw, non, mais xam nga Sénégal dafa
Parce que dañ doon di trap.
Dafa am benn loi boo xam ne daf fi nekk. Par exemple tey bu dee da ngay tux, xam nga nee nañ Sénégal kenn du ko fi, kenn du ko utiliser. Donc c'est pas c'est nu mu tuddati, loi bi daf koy tere. Donc suñ la si jàppee, souvent dañuy xool ba xam bu dee comme consommateur nga, mën nga bañ a am peine bu diis. Par exemple tey bu dee Ouzin dañ ko jàpp rek mu koy utiliser, peut-être mën na bañ a yàgg ci kaso bi wala mën na bañ a métti si côté, mais bokkul ak ki nga xamante ne da koy tux ba pare yor ci parfois buñ la ci fekkee quantité bu bëri, foofu mooy gën a nekk problème. Parce que même boo contesté ni doo koy utiliser wala dara, ñoom dañuy xool ne quantité bi nga yor, te enquêteurs yi, ils sont très forts, mun nañ xam koo xam ne da koy jaayee, ku ko dul jaay, parce que information yépp la ñuy am. Comprendre ngeen? Mais ki koy jaay ak ki koy utiliser bokkul, du ñu bokk peine, du ñu bokk àtte aussi. Parce que ki koy jaay day ñëw ne: "Ah, man kat damaa bëgg, damay jënd", moom day consommer. Mais ki koy jaay, loolu muy def noonu crime la, parce que loolu noonu c'est banni par la loi, parce que dañuy interdit jaay drogue, dañuy interdit jaay yamba. Moo tax buñ la si jàppee si yenn quantité yi, boo xefee gàtt gàtt di nga tëdd 5 ans yoo xam doo ko génnaat. Donc loolu nag mën nga contester. Ouzin mën nañ ko wax mu ne moom loolu defu ko, mais am na ci loo xamante ni enquêteurs yi buñ ci tegee loxo wala ñu gis ko wala ñu xam ko, mais loolu contestation mënu ci dara. Waaw, dinaa ko codé. Maanaam enquêteurs yi bu ñu gisee ni yow mi kat am nga benn quantité de sinébar booy yor, même boo contesté ni moomoo ko wala jaayoo ko wala dara sax, ñoom dinañ xam ne yow mi lii nii fii la jëm, parce qu'ils sont très forts en matière d'enquête. Comprendre nga? Donc loolu moom bu ko neexee nag am na droit mu contester, parce que fii chaque jour nga gis fi ku ñu arrêté, bu demee mu contester les faits, am na ci droit. Mais su nekkente ni yenn quantité yi da nga ko yor ci kii si kii drogue wala chanvre indien wala bële wala bu ñuy muqi bi, non, boobu moom tu es foutu. Léegi nag su nekkee yow consommateur bi de li nga def, parce que yow consommateur bi dañ laa tere loo xamante ni loi bi daf la tere loo xamante ni yaa ngi koy pratiquer. Moo ki yor benn joint ñax bi ñoo yem. Xam nga parfois nga gis kuñ jàpp ci benn joint ñax bi, ñu tëj la ci un mois, 2 mois, boobu peine bi mën na bañ a metti quoi. Mais su nekkee dañ la jàpp ak quantité bu bëri moom, yee di nga dem, di nga ñibbi laabis yi na.
Loolu dëgg la. Ba pare su fekkee dañ leen jàpp ñuy trap, kon ñoom dañoo yor quantité de, même su fekkee après du ko dem jaayaat ko.
Voilà, léegi nag loolu nag pour ñu xam ba xam dañ koy dem jaayaat wala quantité bi ñu ci yor pour ñoom la, loolu enquête kese moo ko mën a leeral. Maanaam enquêteurs yi ñoo mën a xuus ci dossier bi ba xam exactement ba xam li ñu yor dañ koy jaay wala dañ koy utiliser. Maintenant nag am na si ñoo xam ne mën nañ jënd quantité bu bari, parce que bu ñu xasee ba nekk seen appartement yi, peut-être duñu génnaat, te souvent rencontre yi ñuy joxante yépp peut-être duñu nekk benn nit, ñaar nit, donc mun nañ soxla quantité bu bari boo xam ne pour groupe bi yépp ñoom ñoo koy utiliser en fait. Loolu c'est fort possible.
Aussi tamit dañoo ne que dafa amoon ay mineur, ñu ci bari ay mineur lañ ci 14 personnes yu ñu jàpp, 14 wala 10?
Non, 10. Bon, man boobu 10 laa recoupé ak moom muy 11, mais mën na am nag mu ëpp loolu, comprendre nga? Mais man d'après recoupement yi ma am, 10 personnes lañ teg loxo ak moom muy 11. Bien sûr am na ay mineurs, am na ay mineurs, parce que am na si ñoo xamante ni du ñooy mag, mais gisoo ñu jàpp comico, c'est la même chose. Xale ay 16 ans la ñuy am, ay 17 ans, ay 16 ans, ay 17 ans la ñuy am.
Mais nee nañ tamit dañ fa fekk ay lubrifiant ak ay beneen bi.
Waaw, moo tax ma ni la looloo tax sànq ma ni la.
Kon acte contre Nature lañ doon di préparer def.
dañoo soupçonné. Waaw, moo tax ma ni la ñoom dañoo soupçonné. Soupçon nag n'est pas égal moom lañ doon def. Moo tax ma ni la loolu enquête rek a ko mën a leeral.
Moo tax ñu ne soupçonné nañ leen.
Mais comme dafa amoon ay mineur, xëy na buñ leen gësamee, du ñàkk dina am ñoo xam ne dinañ wax que bu ñu paree def trap, après dañuy partouze.
Dinañ wax, Mais bien sûr. Non, dama ne loolu kañ kayam wax la, bu dee am na si din bu enquêteurs yi xuusee. Moo tax ma ne la sànq délégation judiciaire mënu si ñàkk. Délégation judiciaire moom force la, loolu kañ moom mënul ñàkk moom, parce que loolu léegi la ñuy mën a sukkandiku pour xam exactement ba xam dañ doon def soirée yooyu, ba xam buñ tuxee ba pare loolu dañ koy def, ba xam. Mais loolu yëpp délégation judiciaire bu amee ba ñu xóotal enquête yi, peut-être dina gën a leer. Rimous, yaa ngi nelaw, koor gee la jàpp. C'est bon. Foofu Baax na.
Non, nelaw ma. Nelaw ma. Loolu leer na, leer na.
Waa kañ, ak ban question nga amaat balaa may avancer, wala c'est bon?
Avancel, avancel, comme ça après ma réfléchir soto daa.
Yow danga torox.
Tey tàng na de, dama flou, sama bët yi flou na.
Yow mosoo sérieux ndekete. Alors loolu laa bëggoon expliquer sax. Donc je pense que loolu laa bëggoon leeral la par rapport ak démb arrestation kii, nu mu tuddati waay, arrestation Ouzin bi. Donc wax naa leen di leen dossier bële amagul évolution comme depuis bu ñu jàppee 38e personne bi. Donc je pense que ñu ngi topp li nga xamante ne nii moom mooy information yi. Su fekkente ni amaat na lu ci bees, dinañ si ñëwaat. Nee na mais souvent nit yi ñuy cité defuñu dara nag. Waaw, c'est fort possible, ah, parce que en réalité gis nga, moo tax ma wax ko, gis nga dossier yi parfois c'est pas la personne des gens moo ci am solo. Li ci am solo mooy liggéey bi nga xamante ni police ak gendarmerie mi ngi koy def. Gis nga ñi ñu jàpp ñu amul tur ñoo ëpp ñi am tur. Pourtant ñi am tur rek ngeen di dégg. Imaginez-vous 38 arrestations, ñaata nit ngeen ci xam seen tur? Seede Yàlla paa baa ngay noonu, xaar leen nodd bi daanu. Paa bi nodd bi dafa yéex, arrêté leen.
Sa njaboot gi réglé wuñu.
Alors yow waa ñëwal sa question balaa may yeggee Rimouche.
Waa Sama question mooy, comme nu ñu waxoon, xam na dañoo wax 10 personnes, mais cité wuñu, wax nañ ba nekk dafa am benn Gambien bu bokk ci biir.
ñi dañoo torox. Waaw.
Léegi nag waa Gambie yi dañoo bëgg a xam seen doom boobu kan la, parce que démb damaa demoon si waa Gambie yi, si nu mu tudd cartel, mu ne ma yéen da ngeen jàpp suñu doomu dëkk. Ma ne ko jàpp sa doomu dëkk? Mu ne waa Sénégal dañoo jàpp benn Gambien, léegi nag ñun dañoo bëgg a xam Gambien boobu kan la. Ma ne ko man liggéeyuma police, man xaw ma Gambien bi. Xanaa ma laaj ko sama xarit journaliste bu mag bi Lala, mu wax ñu Gambien bi kan la.
Yow du Lala, Lala. Rimouche.
Lala.
Yàq nga sama tur bi. Lala laa tudd, Lala Rasul Lala.
Mais ni ma koy waxee kat nag neex na nag, jëlal Lala bi rek, Lala neex na de. Léegi loo wax si loolu, tur yi day génn wala comme Sonko ni mu ko waxee tur du génnate?
Non, xaaral, foofu damay indi leeral. Rimouche, xaw ma kan moo wax ne tur du génn, loolu amul de. Tur yi mu ngi génn de, c'est que dafa am ñoo xamante ne dañ leen di jàpp fekk amuñu tur. Neel benn ñaar. Man pour dire la vérité, démb dama jàppoon, moo tax dossier bi sëgguma ci carrément pour am plus d'information. Est-ce que comprendre nga? Mais man mii di wax ak yow, wax fa dëgg Yàlla, fii wa guddi man maa la ko wax fii, dinaa def samay recoupement ba xam kan ak kan la. Loolu moom bul ci sax am xel ñaar. Mais nag wax fa dëgg Yàlla.
Guddi ban heure ngay taal? Guddi ban heure ngay taal?
Guddi ma xool ay 21 heures, 22 heures yooyu, su nekkee teelu ma dem plateau, parce que man damay dem plateau ngoon. Gis nga man Rimous, problème mu temps laa am, mais sinon man dama daan jël sama temps topp dossier yi ba mu leer, comprendre nga? Donc su nekkee loolu am na, wax fa dëgg Yàlla xamaguma exactement tur yi nag, mais 10 personnes yi moom pour l'instant ñoom ñëpp ñu ngi position garde à vue. Maintenant man dinaa creuser pour plus d'informations par rapport ak question boobu noonu nga xam ne posé nga ko, parce que man gis naa ne sax léegi nu mu tuddati, su amee tur, même buñ ko abrégé sax, boo recoupé di nga mën a xam exactement kan ak kan ak kan la. Est-ce que comprendre nga? Donc loolu man dinaa ko topp ba xam exactement.
Non, il faut nga toppal ñu loolu parce que sama mbokk Gambien dañoo bëgg a xam suñu mbokk bi nan la tudd ak kan la pour ñu mën koo identifier.
Ok, Waaw, mais ñoom am nañ ci droit, mi ngi mel ni comme ñun rek. Xam nga dossier bi am na ñaari fugitif, ñaar ñooñu daw, ñëpp a ngi bëgg a xam kan ak kan la.
Dañoo am ci fugitif.
Am na ñaari nit ñu daw ci dossier ñoom Zal bi, mais xamaguñ kan ak kan la.
Man de xam naa kan la, ci ma localiser Gambie. Duma ko génne si dossier bi, mais continuer sa liggéey, ma tëj sama micro. Man kaa laay def te yow Journaliste bu
Demal. Merci, demal defi kaa, demal. Waaye yaa ñëwoon posé question Rimus, ngir Yàlla posé nga say question pare, demal. Man kaawuma nii ngay def nga dugal ma fii ñu ne dama doon kaa te kaawu.
Non, noppi naa, noppi naa, noppi naa. Ba xarit journaliste la de yéen, abonné leen si Lala mii. Lala journaliste bu mag la, moom xamul ñëw di neexal, di kaa, di arom maji, di poobar. Moom da koy teg si axe luñ ko jàngal si école bi, moom la ñëw di tari fii nii. Tapatel leen ko live bi, ngeen partagé ko, mu def liggéeyam. Aca Lala sama waaj.
Dama juum, bilaay dama juum.
Ay ay ay, bul def nii, kaay rek, kaay rek, kaay balaa ñuy naan sama xarit bi mi ngi foo métier bi. Kaay Lala, ñëwal.
Puus ko wala nga arrêté ko ba nga dem nga ñëw. Fay ko. Yóbbu leen ko.
Barki Yàlla dama juum.
Ma xarit bi, lii baa sa jàmm la.
Billaay dama juum, dama juum, barki Yàlla. Ma Yàlla baal, barki Rasulaay damaa juum, billaay baal leen ma de, barki Seydina Muhammad, rus naa sax.
Lala mii lu ko dal yéen, ki lu ko dal?
Damaa rus sax. Barki Yàlla damaa juum, billaay baal leen ma, billaay damaa juum, baal leen ma. Donc lan laa bëggoon wax? En tout cas daal am na ñaari nit ñoo xamante ne dañoo daw, mais xamaguñu exactement ba xam fu ñu nekk nag, wax fa dëgg Yàlla. Mais am na ñaari nit yoo xamante ne dañoo daw. Kenn ki seen président la, kenn ki seen si réseau bi la bokk. Est-ce que comprendre ngeen? Wa bàyyi leen ma, waaye wóor na Yàlla dama juum. Man nitu kersa laa, bàyyi leen li ngeen.
Ay waay.
Bàyyi leen ma waaye ma liggéey.
Bàyyi leen kii mu liggéey, kii caaxaanul, foowul.
Damay juum billaay.
Lala heure jàng bi mu jotee dafa jàngi woon.
C'est que damaa juum naan ndox quoi. Dama juum naan ndox, billaay bàyyi leen.
Dangaa juum naan ndox xanaa? Déedéet kay.
Yow gisoo action bi ah?
Joxal ma Ndeye Khady 15 000 yi ma la dénkoon.
Lala, da nga bëggoon yàq sa koor rek.
Akay yónnee naa ko nekk mu xool.
Kañ nga ko koy envoyé?
Jour boobu.
Ah, ne démb, barki démb daal la ne ma taa Khady.
Dinaa ko woo, ma ne ko mu xool Wave bi.
Waaw.
Waaw.
Joxal ma Ndeye Khady 15 000 dégg.
Naa ko jox, waaw. Ok, bisous, bye.
Dem naa.
Bisous maman, bye bye.
Gisuma action bi.
Ciao ciao yaay boy, bye bye.
Kii buy dem, Ahmed buy dem, mayal ma ko 2000.
Waaw, loolu du por yaay, bu yàggee ma jeexal nag.
May ko 2000 rek mu paase.
Waaw, d'accord, ciao ciao, bye bye. Alors je disais que dafa am ñaari, waaw, maa ngi ñëw ci question yi. Je disais que dafa am ñaari nit ñoo xamante ni dañ leen doon wër, mooy ñaari nit yi nga xamante ne ay fugitif lañ. Boo leen seetloo, wax nañ ne am na 38 personnes la ñu arrêté, deux personnes la ñu mandat de dépôt. Donc ça sous-entend que ni kenn lañ fi libéré gum ak ñaar nit. Waa, dinaa ñëw sa question, xaama daaneel ak ñaar nit yi nga xamante ni actuellement ñu ngi leen di wër. Kenn ki mooy seen président bi ki jiite réseau bi, keneen ki nee nañ ci réseau bi la bokk, mais xamaguñu nag exactement fan la ñu nekk, du dëgg. Donc noonu loolu laa bëggoon leeralaat par rapport ak foofu. Léegi yow ñëwal sa question vite fait balaa may fàtte. Waaw, bàyyi leen ba ma concentré, waaye nit ki góor kenn du ko def nii. Waaw, vas-y papa, sa question.
Wuyu ma. Mami Dia.
Waaw.
Day xadi day fay courant bi bu xëyee. Boo paree léegi rek nga joxal ma ko.
Waaw yaay, loolu du problème, maa ngi live moo tax. Waaw, waaye ñëwal sa question balaa Rimus di jëlaat.
Booy def Mame Ndiaye.
Nga ne yow bàyyi ma.
Gars yi dañoo posé question.
Loolu laay nekk di xool ni seen question. Nee na bàyyi leen turu jàmbur yi. Ok, nee na est-ce que non bu leen ko posé question ay est-ce que diw ci la bokk. Je pense que yéen waxoon naa leen bu yàgg ne leen man dama leen di wax, ah taxaw leen ma wax leen, man du ma toog naan ay diw si la bokk wala diw bokk si. Chaque jour ma wax leen ko, man bokkuma foofu. Man nee naa leen à chaque fois su ma déggee ni police arrêté na, déglu leen ma bu baax, parfois sax man ma jot information comme quoi que ñu ne diw de dafa mel ni jàpp nañ ko wala diw nangam. Man wax naa leen à chaque fois damay xaar ba brigade de recherche bu Kër Massar wala ma am écho ne kat diw arrêté nañ ko, man ma def sama recoupement. Man su ma defee sama recoupement ba mu leer ma ni kii mii ñuy laam-laamee jàpp nañ ko, ma dem xam kañ lañ ko jàpp, fuñ ko jàppee, est-ce que réellement réseau bi moo tax ñu jàpp ko. La preuve, saa yu ma ci amee information wala évolution, damay ñëw exactement. Waa sa question ci politique bi dinaa si ñëw exactement, ma ñëw ni ah, dossier bi fii la tollu kat, diw teg nañ ko loxo, kii ak kii ak kii, circonstances yi lañ leen tegee loxo. Ma ñëw si de façon plus détaillée nag. Wax dëgg Yàlla, man moom damay ñëw ba ci de façon plus détaillée pour que nit ñi mën a comprendre arrestation yi naka la demee ak ci à partir de kan, parce que en réalité réseau bi à partir de nit la ñuy jàppee nit. Te l'autre jour wax naa leen ni leen chaque jour que je fais, chaque jour xaar leen arrestation, parce que xam nga moo tax ma wax leen loolu. Lu tax ma ne leen chaque jour que je fais xaar leen arrestation mooy à chaque fois réseau la te ramification yi dafa gudd. Exemple, yéen boo leen xoolee arrestation yi diggante Dakar.